Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi internet yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di jox ñëpp seen wàccuwaay kulluhum. D'habitude nuñ koy defee ak làmb, tey defe naa ni nekkuñu ci géewu làmb, nekkuñu émission ngonalu làmb, face to face lañu nekk bu kan Pape Production, doomu dal jàmm bi. Defe naa ni mu ngi sama côté gauche, di ndaanaan bu nga xamante ne nii wane na boppam, waneeti na boppam, parce que troisième jour Tabaski organisé na grand gala de lutte fële ca Kelle, tegoon fa benn nag bu nga xamante ne ni defe naa ni keroog Alaaji Gaynde ak jamteeri bi di ko bëreel grand combat bi contre Baax Yaay, daje nañ fa ci demi final, bëre fa combat bu doy war ba Alaaji Gaynde moo mujj final ak ki nga xamante ni moom mooy Birane. Birane mujj am ndam ci kawam. Muy jeune bu nga xam ne espoir la, mu ngi ci région de Thiès bi nag, def ay preuve, mais delsi na tey. Defe naa ni mu ngi fii ci la Dépêche TV, ñuy def li nga xamante ni moom mooy jàkkaarloo ak Jaayaan TV, muy diggante jamteeri doomu Serif Lo boobu nga xam ne Bab Gaynde la fi mujjee daan jël boo xamante ne ni fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop la woon. Kan la ci dajal? Baax Yaay da Jaayaan. Kan la fi mujjee bëreel? Moom it mi ngi fi mujjee bëree ak Benteñi bu école de lutte bële di taaxi kaw. Muy ñaari ndaanaan yi nga xamante ne nii defe naa ne ku ci nekk rek boo jugee mbërum gox nga, gox moo lay topp, te boo ñëwee ku am fulla lañ ci bëre, ñu am fayda lañ ci bëre, di ay ndaanaan. Mu toftal ci ban combat? Ñu ni Yaram Gueye doomu Daaru Salaam bi la boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Niim bu Njaxate. Loolu doyul, Pape Production ne duma fayam, damay jël ki nga xamante ne nii mooy Boy Mbay bu dal jàmm, nga xam ne mu ngi ci deux combats, deux victoires. Indi ko, kan la koy booleel nag? Kii mooy étoile montante bu Daaru Salaam, mooy Bulldozer, di ndaanaan bu nga xamante ne nii foo ko natt ci bëree rek passé na ko. Affiche yi nag mun na tromper ñu bëri, parce que ci affiche gis naa adversaire am sax di ko manœuvre rek, di ko ruube, mais defe naa ni ci ku xam Bulldozer day wax ni lii du combat wala combat bu normal la. Foofu nag dañ fay teg baaram, ma waxtaan ak Pape tuuti, ñu doog a ñëw dugg ci li nga xamante ne ni moom mooy face à face. Pape Production, ñu ngi lay nuyu di la dalal en direct ci fi nga xam ne mooy la Dépêche TV ak Jaayaan TV.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax. Pape, maa ngi lay fay nuyoo bu baax a baax, di nuyu sunu caméraman bi, ñu fàtte turam bi. Ah, di ko Mohamed Junior Diop.
Mohamed Junior Diop.
Di nuyu tamit Talla borom Jaayaan TV. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu tamit champion
Bulldozer.
Bulldozer. Di nuyu tamit Boy Mbaye. Waaw, di nuyu tamit baax yaay ak jëm ceer yi, ñoom ñoo waral lii nii, ñoo war a bëre grand combat bi. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf Pape, initiative bi lan mooy sabab bi d'abord?
Waaw, kii sabab bi li ko waral mooy ñëw pour jàppale mbëri. Ku ne xam na ni Thiès instant bi nii làmb dafay xaw a dellu ginnaaw, moo tax ñuy ñëw engagé wu pour jàppale jeunes yi, pour jeunes yi mën di bëre normal. Voilà, loolu moo tax a ñëw ci làmb, jàppale leen ñiy bëre di am lu ñu yóbbu seen kër yi, jàppale leen daal moo tax a jóg. Incha Allah yóbbu làmb fu kawe kawe.
Mais Pape, dañ gis mu indi affiche yu doy waar. Lan moo nekk ci ginnaaw, Pape? Parce que bu ñu gisee Bulldozer, ndaw la mais ndaanaan la bu nga xamante ni defe naa ne bu jugee amateur yi jug. Nga boole ko ak Boy Mbaye mi nga xamante ne ni moom it toj na ruq ba nga xam ne fa la féete muy dal jàmm. Doyul, nga indi Niim bi contre Yaram Gueye. Combat boobu combat la bu comédie mais bu doy waar la, parce que ñoom ñaar ñëpp ñaari ndaanaan lañ. Loolu doyul, nga indi affiche jamteeri doomu Serif Lo bi nga xam bu jugee Serif Lo kenn du fa des. Baax yaay bu jugee jaayaan kenn du fa des. Lan moo nekk ci ginnaaw, Pape?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Ñun maanaam dañoo bëgg a ñëw làmb ji def loo xamante ni lu kenn deful la, ndax boo xoolee combat yi ni monté yëpp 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 doy waar. Même boo xoolee combat bi nga xam ne moo si gën a ndaw rek, muy Caatu Saalum ak Boy Ñang.
Ah, des na beneen affiche.
Des na beneen affiche. Ñoom tey maanaam affaire bi tey tardement beeg yooyu ak guddee bi moo tax ñëwul. Mais combat boobu rek combat bu neex la. Nga indeeti Boy Mbay, Boy Mbay nga xam ne bu jógee tund dala topp ko, mbaaleen tund woowu yëpp topp ko ba kër coono. Kooku tamit maanaam mu boole ko Bulldozer, Bulldozer bu jógee waa Thiès topp ko, waa Ngembe topp ko. Loolu combat bu neex la. Nga ñëwati si Yaram Ngay numéro 2, mbërum Sam Ndiaye, bu jógee waa Sam Ndiaye ñëppay jóg topp ko. Ma boole koog niim gi. Combat boobu rek doy na grand combat. Même ñaar ñii rek doy na grand combat. Mais bëgg askan wi mandi làmb ak bëgg askan wi kontaan moo tax ñu boole quatre combats yu am solo yi nii.
Mais Pape, fan la ñuy yóbbul combat yi? Fan la combat yi biir Thiès la wala day génn Thiès ville?
Non, combat yi dama koy génne incha allah.
Day génn Thiès ville.
Waaw, day génn Thiès incha allah.
Ci village ba la jëm.
Waaw.
Kon waa village bi na ngeen xaar, di ngeen mandi lamb incha allah rabbi. Mais nag ñu jëm ci côté programme bi, parce que tam li nga tëgg ndawul. Est-ce que xalaat nga ci côté organisation pour débordement bañ a am?
Voilà, combat yi ku ko gis xam ni du yomb. Combat yi mag la, mbër yi am ginnaaw la. Moo tax instant bi nii ñoo ngi ci def liggéey bu am solo, di ci def liggéey bu am solo, di leen fa indi sécurité bu doy incha allah. Lépp lu war ci bis bi rek incha allah rabbi ñun di leen ko def bu soobee Yàlla. Ba bis bi jaar ci yoon.
Côté aada ak cosaan lan lañ ci mën a xaar?
Voilà, ñun ba côté aada ak cosaan, côté boobu rek daf may neex trop. Man nee naa làmb man dóorante bi sax neex ma, mais bàkk yeeg tuus yeeg géwël yi way, man làmb loolu moo ma gën a neex si làmb. Moo tax man fii ne damaa xam làmb, moo tax fii ne làmb ji bu ma jógee rek xam naa ne làmb dina dellu fam nekkoon. Te làmb loolu bu njëkk loolu la woon. Bu njëkk waykat dañ daa way fii, géwël yi way fii, fecckat yi fecc fii, loolu mooy dundal làmb. Te loolu lépp ñoo ngi koy programme incha allah. Ku ci mel ni grand Sanfi Dieng tamit ñoo ngi koy préparé, ñoo ngi wax ak moom bu jour ba mu ñëw takk ay série bari ñëw tuus bàkk, yooyu yëpp ñoo ngi koy sóoraal ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay surprise lay doon. Bu ndemee ba jour ba ku fa ñëw daal di nga kontaan incha allah rabbi.
Safi Dieng maa lay nuyu au passage. Safi mu takk seen beneen affaire la de.
Beneen affaire la.
Pape, yaa ngi may reetaan lool. Safi, nuyu naa la lu bëree bëri.
Mon grand la quoi.
Non, moom Baye Fall la, borom baax la, xaritu ñëpp la quoi. Mooy loolu. Mais xale yi nga tëgg, est-ce que xam nañ dayo bis bi tam? Parce que journée bu mel nii nga tëgg ko yóbbu ko village, defe naa ni ñoom war na am lu mën a def ci ñoom tam.
Ñoo xam nañ ko, xam nañ ni bis boobu noonu bis bu mag la. Moo tax koo ci waxal fan yëpp mooy ñu ma jàmm ñu masala ñoo may kare kare affaire fu mu toll. Combat bi maanaam askan wi ñoo ko bëgg, même bu dul mbëri sax amateur yi ñoo ko bëgg. Fu ma toll combat boo gisee may rayante nii mu taxaw, maanaam li ko nit ñi bëgg moo tax ma si sonn yenn sonn, surtout ma combat jëm ceeri ak baax yaay. Fi ne nii foo dem moom la nit ñi waxtaane. Mbërum jaayaan mi kooku bu jógee jaayaan gépp koy topp. Ah, nga dem Serif Lo, mbër yooyu daal maanaam làmb jooju làmb ju neex la. Te li si gën a yéeme te kii maanaam kii dafa dëkk Serif Lo, kii dëkk Canaba, kii mbërum Talla Diagne la, kii mbërum Ousmane Sarr la.
Non, beneen affaire la, affiche yu doy waar la. Mais Pape, lan moo ne ci ginnaawam? Ban autorité ne ci ginnaawam di ko teg loxo tam? Parce que combat yi nii nekkul caaxaan.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, wax dëgg Yàlla. Xam nga combat yi moom ay loxoy kase ak waxi kase tëggu ko. Ku si mel ni baax yaay, xam nga ni kooku tëggal combat instant yi guddi toll yombul, moo jëm ceer yi. Mais wax dëgg Yàlla am na ay kilifa yi ne sama ginnaaw di ma jàppale guddeeg bëccëg, ñooñu ñoo ma dooleel. Wax dëgg Yàlla bu jaree sax ma tudd seen tur ma tudd ko.
Non, mën nañoo jàll.
Voilà, wax dëgg Yàlla ku ci mel ni président Abdou Gningue, kooku wax dëgg Yàlla daf may jàppale guddeeg bëccëg. Kooku bokk na si ñi nga xam ne ñoo ma dooleel ba ma mën a ëssi fii nii. Nga dem Canaba tamit, ku ci mel ni Ibrahima Khalifa Ndiaye, moom tey day jàpp si combat bi bu baax a baax. Ah, ay tata Maam Diop, moom tamit day jàpp si programme bi bu baax a baax. Ah, Gora Ndiaye futur maire, maa ngi koy nuyu tamit. Wax dëgg Yàlla ñoom dañ may jàppale. Waa Canaba ñëpp maam dañ may jàppale, ndax Yàlla dogal na Canaba man maa fay promoteur, man maa fa nekk di yëngu si lool noonu. Moo tax Canaba gépp ak sama ginnaaw di ma jàppale wax dëgg Yàlla. Maa ngi nuyu tamit grand Bàcc Siis, maa ngi koy nuyu, doomu Canaba la, kooku tamit sama xarit la, sama lépp la. Incha allah ñuy waxtaan, am na yaakaar naa sax combat bi incha allah rabbi affiche yi dina am affiche boo xamante ne moom la ko jox incha allah.
Moom kan?
Bàcc Siis.
Bàcc Siis Ok.
bu Canaba, waaw. Voilà. Beneen bi tamit ñu ngi xalaat tamit ministre Augustin Tine bu Fandène. Ñoo ngi xalaat barki démb rek maa ngi ko jotuma ko, mais jot naa secrétaire bi Martial ak Émilie. Xam naa ne fii ak samedi ak dimanche incha allah yéen am ay preuve leer nañ. Am naa yaakaar ne grand combat bi sax bu soobee Yàlla ñoom lañ koy tuddee incha allah rabbi. Wax dëgg Yàlla comme journée bi passé tamit jàppoon na si, dem naa këram mu dalal ma, Jàpp jox ma lu am solo si combat bi, wax dëgg Yàlla, voilà.
Combat bi daal kon am nga yaakaar ni da nga ciy feddali sa kóllëre sa diggante ak Augustin Tine.
Voilà, damay fay sama kóllëre ak moom, ndax keroog bi ñu demee bi maa ngi koy wan kii lettre invitation yi, mu koy lire ba si ak mu ne ma lan moo tax boole ma si programme bi. Ma ne ko maa ngi jégalu monsieur le ministre, dama lay beral sa bisu bopp.
Macha Allah, kon day dagan grand combat bi, kon day dagan.
Voilà.
Mu nekk drapeau.
Voilà.
Muy lu am solo. Bu nekkee drapeau nag moom xanaa buy génn ca Fandène lay dem.
Ii, bu fekkee drapeau Augustin Tine la, mën na ko defee Fandène, te moom tey dafa bëgg sport, bëgg làmb. Keroog keroog kontaan na trop, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, day Day jàppale jeunesse.
Day jàppale jeunesse boobu bu baax a wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf mbokk yi, kooku mooy Pape Production. Daf may xaar foofu parce que am na ñaari lutteurs yu nga xam ne ñu ngi toog war a def face à face, mais dañ mel ni ñu xiifante ñoom ñaar. Foog ñu def seen face à face ba pare ma doog a dellu ci ki nga xam ne moom mooy Pape Production, mu doog a tëj ñu yëkkati jataay bi, parce que am na yeneen ñaari combat ya xaw ba ñett yu nga xam ne waroon na ñëw. Defe naa ni ngant la ñu am parce que tardement la ñu am. Loolu moom mooy jafe-jafe bi. Am na beneen combat nag bu ma xamul, mooy Boy Saloum ak kan?
Waaw, Bébé Saloum ak Boy Niang.
Bébé Saloum ak Boy Niang.
Waaw.
Voilà, kon dégg ngeen ko noonu, Bébé Saloum Boy Niang am na fi, niim gi ak ki nga xam ne Yaaram Gueye am na fi, baax yaay da jaayaan contre Serif Lo aussi am na fi. Boy Mbaye, da ngay jug taxaw nii sama wet. Bulldozer encore, mais da ngeen di jàkkaarloo caméra bi. Acca mbokk yi, La Dépêche TV ak Jaayaan TV, affiche bii nii mooy bi nga xamante ne nii moom la Pape Production indi, muy diggante Bulldozer doomu Daaru Salaam bi ak ki nga xamante ne nii moom mooy Boy Mbaye doomu dal jàmm bi. Mu nekk affiche bu nga xamante ne nii bu doy waar la, mais bala mooy sori foog ma jox ki nga xamante ne nii moom mooy Bulldozer, moom mooy dalal ki nga xam ne moom mooy Boy Mbaye. Donte làmb ji ameewu fi, mais nag signature bi sa dëkk la amee, kon yow yaa koy dalal. Bulldozer bu Daaru Salaam, ñi ngi lay jox kàddu gi nga nuyoo.
Auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant ñëpp teew ñëpp, di sant promoteur bi tëgg làmb ji. Ñun nag bis bi moom amul luñ ci wax, ginnaaw suñu adversaire am na nu mu kii.
Yëkkatil kàddu gi wala nga yëkkati micro bi.
Man bis bi moom bariwul suñu wax.
Booy bàyyil kabam yow.
Rek la damay doo de loolu laa la wax.
Nañ fair play, nañ sérieux, signature la, nañu fair play.
Ñu ngi sant Yàlla bu wér. Yaa may dégg, sama adversaire nag amul lu ma koy wax, ginnaaw moom am na nu muy doxe, dañuy dem ba làmb ja, bu làmb ja boobaa moom dina xam waaw lan mooy làmb.
Jërëjëf Bulldozer. Boy Mbaye.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa plateau bi ñëpp, di leen ko tur ak sant. Ginnaaw di sant Yàlla, sant suñu ñaari waajur, di sant monsieur le maire, di sant mag bu baax, di sant gars yi ànd na ñun ñëpp, di sant fan si kër Boy Mbaye nag ñëpp, maa ngi sant ñëpp ku ne sa tur ak sant, di gërëm ñëpp nag. Kii amul ma koy wax, barke Serigne Touba nag, ki dama moroomam, bu ñëwee ma jàng ko bëre, billaahi.
Loolu du fii de.
Fu mu bëggee ma jàngal ko bëre. Bu suñu làmb yaay incha Allah.
Da kaa xeeb wala qu'est-ce qu'il y a?
Du ko sa xeeb de, ki mooy Boy Mbaye Pa Mor laaj ko ma ko woon.
Non, man amul lu may laaj Pape Mori.
Waaw.
Laa jàkkaar loolu Baa ngi nii.
Ni nga mën bëri mag la. Waaw.
Dalaa xool ba ñeme la jël sa avance.
Waaw.
Comprendre
Li tax mu jël sama avance, damaa xamul moo tax mu jël sama avance, ndax ki musuma gis, ma gisul jël sama avance.
Di waxal ci micro bi.
Man mosu laa laaj, mosuma jaay laa laaj wala mu bëri kees yi ñu jox ma si champion ma daal.
Mbërum Cees la.
Man bëgguma li tax may wax. Ñii barke suñu tootoo ñooy borom licence yi, ñii bëri dóor laa soxla woon sama koñ, ñu dala mu yëngal ko. Fu mu dem mu yëngal ko.
Tegal foofu. Xaaral ma ñëw. Yow Bulldozer, booy bi dalaa xeeb.
Kii damaa xeeb, daa dof, daa dof moo tax muy waxee nii. Booy Ñun dañoo bëri door ba bëri door ba bàyyi.
Non, doful, dala xeeb rek.
Danaa dem ay paataar fu ne leen daan dem ci bëri door. Yow xamoo.
Teel micro bi, teel micro bi, nga wax ci micro bi complètement. Daf la xeeb laa wax.
Waaw, daf ma xeeb, xëy na moom xelam moo
Lan ngay pare pour jour si nga indi ko tamit?
Non, loolu foofu la, loolu foofu la, bu ñëwee moom dina ko xam, loolu foofu la.
Mais instant bi amuloo lenn loo ko wax lu dul jour si rek.
Amul ma koy wax, amul ma koy wax.
Yow kii ay ndëgg sarax la la.
Kii sax day maas.
Day Non, booy bi daa am fit.
Maas. Barke Sëriñ Tuuba, am courant bi maas ak courant bi tàkk bokkuñu. Les courant bi dina maas mu di lampe di tàkk. Kii sax day maas. Barke Sëriñ Mbacke.
Nee naa ñu génn ci biti bala ñu.
Kii nee na man si làmb li may indi moom du ko fecc.
Nee naa la ñu.
Kii su ma ko baaraam bay du ko fecc.
Soo ko Xam nga booy bi yow est-ce que?
Barke Sëriñ Tuuba.
Non, sérieusement nag, ruubeewu ma, def ma dara. Dama lay laaj.
Barke Sëriñ Tuuba Mbàkke, maa ngi Maa ngi ko doon gis.
Xam nga ko.
Musuma dégg.
Musoo ko seetaan combat.
Musuma gis fu mu toj, musuma gis ay forom sax, musuma ko gis. Wóor na Yàlla.
Ma nga gis ko nii nii rek.
Dama ko gis nii rek xam ne kii maa ko man.
Booy bi keneen la de.
Nu mu mën ni nekk, na nekk jaan sax.
Booy bi jinne la de.
Na nekk jaan la jaan. Barki Alxuraan ke du ma moom may jommal. Kii sama baaraam bay du ko fecc. Te lu mu baaraam bay ma feccal ko léegi bu bëggee.
Non nag Bulldozer vraiment man sa adversaire bi amatuma xam-xam ci moom. Moom daal nee na gauche droite moo la mën quoi.
Waaw, nice. Waaw, nice.
Yow yëkkati sa micro, waxal ci sa micro.
Nice, moom xelam moo toll foofu rek. Su ma doon maas du ma la wax ñu génn ma may la benn. Su la neexee ñu génn fee ma may la benn bala ñu ñibbi.
Mais lan ngay wax ki nga xam ne moom moo tëgg làmb ji ak ñi xaar combat bi aussi?
Ah. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla fekk koog jàmm. Ki tëgg làmb ji ñu ngi koy remercier ci combat bi mu tëgg. Loolu rek.
Ñan ngay woo pour ñu jàpp ci combat bi aussi?
Di woo waa Darou Salam yëpp comme d'habitude rek, comme ni nga daan defee rek, comme d'habitude yëpp. Xëj naa bëri na trop, waaye kii moom mooy loolu.
Mettiwul quoi.
Méttiwul, non, méttiwul métti.
Jërëjëf, kooku mooy Bulldozer. Yow tamit lan ngay wax ki nga xam ne moom moo tëgg làmb ji ak nga woo aussi ñi ngay woo ci bés bi?
Waaw, kii Waaw, kii Pam Mori di monsieur le maire, ginnaaw Yàlla fii mu àgg moo tax mu àgg fa. Tey su ma demee ba téye micro, am fi téye micro, ginnaaw Yàlla moom la. Barke Sëriñ Tuuba, du ma fen nag.
Yaa ngoom fenn ñaari combat nga am.
Man am naa trois, bii may troisième combat.
Waaw, trois combat nga naan ak waaw.
Kan am naa.
Ñun xam nga
Waxal ci teel micro bi booy wax, teel micro bi
Waaw, xale bu ndaw la.
xam nga ñun ñaata combat lañu bëri.
2002 la.
Xam nga ñun ñaata combat lañu bëri.
De loolu liggéey yow ngay paa.
Nga naan trois. Àggoo fenn nga naan non.
Yow paa nga. Barke Serigne Touba paa nga. Xale bu ndaw la, deux combats la am, deux victoires.
Waaw, voilà, loolu garaawul, loolu garaawul, loolu garaawul, loolu garaawul.
Te ginnaaw Yàlla moom moo tax. Di ko ñaanal Yàlla may ko, defal ko lu mu bëgg.
Waaw, baax na.
Yàlla may fay, Yàlla ko Yàlla fay.
Ñu ngi koy ñaan, ñu ngi koy ñaan. Da ngeen ko mës a gis waaye ñu ngi koy ñaan.
Di woo fan si club Boy Mbaye ñëpp. Ñeneen si bis bi seen bis la. Woo ma du ma lim tuur kenn nag. Fan si club Boy Mbaye laa wax. Fii booy Dakar yëpp maa ngi lay woo, di woo booy Mbuur yi, booy Ndar, ñëpp maa ngi lay woo si bis bi. Ni fan si club Boy Mbaye nan waaj, amaan seen mbër amaan na combat nag, na ko ñëpp waaj. Ñu dem bëre daan dem ñibbi, kam ne ko defee rek. Damay bëre daan suba incha Allah ma may leen sabar. Troisième jour tabaski la gàmmu la wax ah.
Troisième jour gàmmu.
Troisième jour gàmmu na ko ñëpp préparé. Damay ñëw bëre daan ñu may leen tànn bër gu mag. Boy Mbaye kii bu bëggee une minute sax du ko àgg.
Ñaata minute ngay daan booy bi?
Barke Serigne Touba bu bëree du am àgg une minute. Ba mu jaay bi ne arbitre ne fir gars yi naan lamb yi da àgg 3 minutes 2
Ak combat yi passé waxuma ko de, sa digganteeg booy bi laay wax man.
minutes. Misaal laa koy jox.
Baal jël exemple, baal jël.
Non, bu ma jox misaal, man waxal ci booy bi loo nar ci moom laa bëgg nga wax.
Ah, léegi nan bàyyi kii arbitre ne fir ma dox si kawam te bu taxee ma daan ko. Barke Serigne Touba nu mu bëgg ma daan ko, bëgg ma yéen ko ba teg ko fii indi ko ba Daaru Salaam daan ko, bëgg ma yóbbu ba sama kër daan ko.
Kàddu gu mujj gi ngay tëje lan la?
Gaa yi tijji moom mujj gi moom mooy loolu kam dab rek jàpp daan dem ñibbi.
Jàpp daan. Aca Lamine, lan ngay tëjee?
Waaw, ma ne mbëri nga bëreel pare, loolu jeex na. Ñun bu doon lim mbëri yi ñu bëreel fii duñ fi jóge. Mbëri nga bëreel pare, bàyyi leen rek ñu toog. Maa yow la. Nga ngi tiit naan ay tabaski du tabaski gàmmu la.
Waaw, jum
Waaw, lu mën la maa tiit.
ku tiit man duru ku tiit de, barke Serigne Bamba.
Aca gaay, ñaari xale yaay noonu.
Xale baa ngi nii bay.
Kii moom mooy Boy Mbaye bu dal jàmm, kii moom mooy Bulldozer bu Daaru Salaam. Mais nag làmb la, signature la, noonu la, mënul ñàkk, dañuy xas-xasloo bégee mu neex, mais duñu déborder. Macha Allah, xas-xasloo nañu, neex nañu, mais à part loolu nag dañuy joxante loxo, fair play quoi. Taxaw leen. Affiche yaa ngi noonu, mun ngeen dellu seen place toog. Aca Pape, ba léegi gaa yaa ngoogu, gis nga affiche bi nga xam ne moom lañ fi am. Xale yi wax nañ, xas-xasloo nañ, mais defe naa ni seen signature bi am na enjeu bu doy waar bu nga xam ne mën nañ ko xaar ba ci jouru làmb ji.
Ah
Non, combat bi moom, combat bi xam naa ni ma ko gisee moom, combat bu neex lay doon. Diggante Bulldozer ak Boy Mbaye moom, xam naa ne combat bu neex lay doon quoi.
Mais kan moo monté combat bi yow?
Combat maa ko monté waa.
Xam nga Bulldozer bu baax yow.
Non, Bulldozer xaw ma ko, maa ngi ko doon gis tey, mais dan maa wax ay jaar-jaaram, wax ma ay jaloorem, moo tax ma sawar si pour boole ko Boy Mbaye. Xam nga Boy Mbaye moom xam naa bu baax, mais Bulldozer mim ma ko. Maa ngi nuyu tamit Bikaay, di ko ziare bu baax, di ko béggee. Moom moo boole Bulldozer. Ginnaaw Yàlla moo tax combat bi taxaw. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Ngembe ñëpp. Mais combat bi daal, en tout cas combat bu neex lay doon incha allah.
Combat bu neex la, bu doy waar la. Boy Mbaye nag qualité bi da nga ciy ñëw parce que yaa leen luqati tam, andil ma leen, foog ma laaj la ci ñaar ñëpp.
Non. Non, Boy Mbaye moom xam naa ko bu baax wax dëgg Yàlla, ndax na comme ni nga ko waxee rek, bii mooy troisième combat am.
Mais combat am yëpp man maa ko tëgg te gis naa ni mu def, day jàpp booy di daan rek. Combat bi nag moom du ma ci wax quoi. Donc combat bi ni mu demee rek, kii sama rakk la, kii day sama rakk la, mooy loolu quoi. Combat bi damay seetaan rek.
Macha Allah, kooku moom mooy Pape Production. Affiche bi doy na waar. Mais yi ci topp ñoo ko gën a doy waar, ndax tey defe naa ne bu niim gi toogoon fii, yaaram gi toog fii, salle bi dina gën a yëngatu.
Non, tey bis bi ni mu demee la, taw bee yooyu ak mbër yi am ay gàllankoor, mais bis bi tey huit mbër yëpp buñ fi nekkoon, salle bi kon day riir. Mais da ngay programmer, Yàlla programmer, mais ñu ngi programme incha Allah ba beneen signature bi après. Boobaa mbër yëpp dinañ ñëw, boobaa baax yaay dina ñëw, jëm ceer bu sërif loo ñëw, niim gi bu njaxate ñëw, yaaram ngay numéro 2 ñëw, boobaa Bulldozer day ñëwaat, Boy Mbay ñëw, Caatu Saalum ñëw ak Boy Ñang. Boobaa salle bi vraiment dina neex, dina la doome.
Non, boobu dina, est-ce que boobu mën nañ ci xaar tëgg ak way?
Waaw, Non, boobaa noonu lay demee.
boobu ñëw carrément.
Bii nii dañ ñëw, nañ ñëw def lancement bi, confirmer affaire yi, bu ko defee ñëpp xam ni combat baax yaay jëm ci taxaw na. Waaw, loolu moo taxoon jóg tey jii, mais incha Allah affaire beneen bu ñuy ñëwaat di def deuxième signature bi, di leen préparer yëpp, di leen fi indi ay tëggkat, ku si mel ni Ousseynou bu taaxew wëcci, di leen ko woo mu ñëw ànd ak ay gaayam, ñu def ko kii bu yaatu, wax dëgg Yàlla, signature bu yaatu bu neex incha Allah. Après na ko gaay yi xaar incha Allah, du yàgg tuuti ñu programme ko incha Allah. Ñoo ngi leen jéggul tamit comme ça gars yi liñ ñëwul, wax dëgg Yàlla affaire dafa xaw a guddee ak nawet bi ak yooyu noonu, mais mënoon yéene mbër yëpp ñëw fekk affaire bi mu gën a neex daal.
Am na solo Pape, mais li ci ëppoon solo rek mooy affiche itam jàll, ñu xam ne lii du ay combat rumeur. Combat la yu nga xam ne yu jàll la, signature de contrat yi tay la woon. Malgré ñi ñëwuñu, mais jot nañu seeni avance yeneen lutteurs yi. Ba ñu ngi préparer seen combat, ku ci mel ni niim gi, ku ci mel ni Yaram Gueye, seen sa diggante ak ñoom li ngeen warloo defe naa ni féete na ko de.
Dëgg la, waaw.
Pour muy leer ci bopp ñi nga xam ne ñi ngi suivre signature bi.
Voilà, comme ni nga ko waxee rek, tey jii incha Allah rabbi bu soobee Yàlla, mbër huit mbër yooyu ma tëgg yëpp, bu soobee Yàlla kenn ku ci nekk di nga fanaanoo sa avance bu soobee Yàlla. Kenn ku ne li ñu war sama suñu diggante yow di ngeen ko def. Après li des tamit bu combat bi jàllee ñu def ko. Voilà, loolu moom moo ñëpp xam. Bu soobee Yàlla mbër yi dañ jox seen avance après bu ñu préparé li suñu kanam incha Allah.
Macha Allah, loolu moom moo ci amoon solo pour ñi nga xam ne ñu ngi suivre ci Diayane TV ak la Dépêche TV, ñu xam ne combat yooyu régulariser nañ ko, féete na côté. Parce que mbër bu ci nekk tey di nga fanaanoo sa avance. Ñu waaj jëm troisième jour gàmmu diggante Boy Mbaye ak Bulldozer. Combat bi moom dina doy waar trop. Combat bi day am drapeau wala amul drapeau?
Non, combat bi day am drapeau incha Allah. Day am drapeau incha Allah. Combat bi day am drapeau.
Combat bii combat la ci biir combat. Est-ce que xam nga ne bii mën na dàq sa grand combat?
Ah, mën na moo dàq de, ndax Boy Mbaye gën na boppam, sawaay tamit dafa gëm boppam.
Est-ce que Xalaat nga ci loolu ni bii mën na dàq sa grand combat?
Non, dégg nga, combat bii kay mooy loolu, combat bu neex lay doon.
En tout cas sa ñetti combat yi tegaloo yëpp a garaaw, parce que nii mu yaaram gi it loolu kenn mënu ko andi jënd.
Niim gi yaar ngay te niim gi li si gën a garaaw maanaam mooy mbëru safoor yi. Fu ma jaar ñu naan ma suñ mbër mi dégg naa yaa ko tëggal combat, muy mbaaleen muy dala ba jaayaan, fu ma jaar ñu naan ma ñaama niim gi nekkatoo yemul fee njaxate rek, ñëw na ba zone nord.
Non, niim keneen la. Lundi moom laa invité woon rajo Best FM, mais toj na rajo bi. Ñun dañoo ree ci studio bi ba daanu.
Non, niim gi ndaanaan la.
Niim keneen tëgg nga ndaanaan ay làmb nga tëgg moom yi nga xam ne Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin, amiin.
Ba initiative bi nga ci amit suñ borom defal la ci lu kawe sa jort ci barke yonent bi, te dina am insha Allahu rabbi, parce que yéene moom bu baaxee rek defe naa ni lu baax dong moo ci mucc.
Dëgg dëgg.
Naka ngay préparer nag jëm ci li nga xam ne moom mooy bis ba? Waaw.
Waaw, bis bi ñu ngi koy préparé comme ni ñu ko war a programmer. Ñu ngi ciy waxtaan ak ñu ngi ci war a waxtaan, ñu ngi waxtaan ak kilifa yi. Lépp loo xamante ni war na si bis bi ñoo ngi koy programmer, bu ko defee affaire bi ba ñoo bett, ndax daanaka troisième jour gàmmu li des bëreetul. Maa ngi dégg ñu naan gàmmu ay la 7 octobre yooyu noonu. Kon daanaka li des ay weer lay tolloo rek. Moo tax instant bi nii lépp loo xam ne war na si bis bi ñoo ngi koy programmer pour bis bi bu jour ba dara bañ a manqué. Incha Allah sécurité bi dinañ ci taxaw, di ku ñëw di nga am jàmm, di nga am salaam, di nga am sécurité bu doy. Tëggkat yi dàq tëgg ci ñoo koy tëgg muy ñoom wëcc.
Saafi dee ñëw yëngal fa, bàkk ko, def fa lu ne. Ñu ngi xalaat tamit dafa ay champion yu mag yoo xamante ni dañoo war a ñëw ci bis bi.
Incha Allah.
Voilà, ak ay artistes yu mag di fa war a ñëw. Non, dañoo bëgg a def lu rëy loo xamante ni lu gëcc loo xamante ni maam ku fa jógee rek maam da ngay màndi làmb.
Macha Allah. Deuxième face à face bu mag bi nag, fan lañ koy xaar ni fa la mën a am?
Face à face bu mag bi, waaw, après dañuy xool, mën nañ ko defee fii, mën nañ ko defee tamit bu la neexee nga ñëw fële ñu defee ko fa, ñu defee ko fële dal jàmm.
Loolu kay ci yow lay dépendre.
Mën nañ ko defee dal jàmm wala ñu dem Fandène sax kër ministre bi defee ko fa.
Macha Allah. Pape, lan ngay tëjee nag?
Waaw, li may tëjee mooy di sant waa dal jàmm, di sant waa dala jeunesse dal jàmm ñëpp, wax dëgg Yàlla, ndax saa yi ma jógee rek dañuy jóg di ma jàppale si organisation bi. Jour làmb ci dund noppalu, di ma jàppale te bu duñ xaar si man ñaar dërëm, dama leen jox xaalis sax mais dañ ma koy delloo. Di sant waa dala ñëpp, di sant tamit waa tundu jaayaan, waa jaayaan, mbaaleen, Kelle ba Ngembe yëpp, maa ngi leen sant di leen gërëm, di leen wax ni gis naa ni may jàppale bu baax a baax. Di sant waa Canaba, surtout ma waa kii, waa jeunesse Canaba, maa ngi leen di sant bu baax, di leen bégee, di leen wax ni nañ ñaanal seen rakk ak nañ ko ñaanal jàppale ko, ndax wax dëgg Yàlla làmb tey dafa métti, làmb dafa métti, yombul. Man moo ci nekkee waa Canaba dan maa war a jàppale, teg ma loxo, bu ko defee fi promoteur yi mag yi àgg, incha Allah rabbi ñu mën fa àgg. Ñu ngi tàllal loxo tey monsieur le maire, ndegam Yàlla dogal na moom la fi Yàlla teg si bopp commune bi, muy monsieur le maire Talla Diagne. Ñoo ngi koy tàllal loxo te mu gën ñoo dooleel, xam ne ñun ci commune bi lañ bokk. Voilà, di tàllal loxo tamit président Abdou Gningue, moom yàgg na noo jàppale, ku ci mel ni Bathie Ciss, ñoom Ibrahima Khalifa Ndiaye. Di tàllal loxo waa Thiénaba ñëpp, sama tata Maam Diop tamit maa ngi koy gën a tàllal loxo mu gën ñoo jàppale. Voilà.
Jërëjëf mbokk yi internet yi, kooku mooy Pape Production, di ndaanaan moom tam ci wàllu làmb, parce que làmb du mbër mi bëre rek, du kiy way rek, du kiy tëgg rek, mais promoteur la. Kon mi ngi ci biir làmb, dañ koy encourager, di ko ñaanal borom bi yokk ko, ndax it bu yokkee mbër yi yokk. Te defe naa ni fi mu commencé mooy ci jeunesse mi ngi tëgg mbër yu nga xamante ni ñooy produit làmb. Defe naa ni ñoom la ñuy ji di investir ci ñoom, parce que ëllëg ñoom ñooy doon lu ne ci làmb. Yàlla na borom bi leeral sa yoon ba journée bi tam nga réussir total, incha Allah rabbi. Ñi ngi nuyu mbokki internet yëpp yu Diayane TV, La Dépêche TV, ñoom ñaar ñoo nekkoon ci direct bi. Affiche yi jàll na, am na solo, mais du yàgg incha Allah rabbi dinañ dem ci face à face bu mag bu nga xam defe naa dina am tëgg, am way, am aada ak cosaan, ngeen dund làmb ba man ak Pape Production ndaanaan boobu. Jaa ngeen jëf gars yi, ñu ngi leen di jox rendez-vous ci fan yi du yàgg incha Allah rabbi ak face to face bu mag bi ak Pape Production. Jaa ngeen jëf.